Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërëjëf Sëriñ Tuuba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di sant Yàlla bu baax nag ci loo xam ne war na jullit bu dem ba xam ko, nga sant ci sa borom bu baax. Te man dey maa ngi sant Sëriñ Tuuba ci li mu wax ne bañ tubaab doy na jaamu Yàlla, ma xam ko, ak ci li mu nu digal ñu bañ a noonoo kenn kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah. Dem naa ba doon gëstu jamono yii, maa ngi ko doon wax sax ci tubaab yi ni ñuy doxalee ci télévision yi ci Sénégal ak rajo yi, nga xam ne fexe nañu ba dinañ ci dugal ay émission yoo xam ne li ci ëpp, bu ngeen ko seetloo, télé bi ak rajo yi, film yi ngeen ci seetaan ak télé yi yépp dafay jëm ci mbirum rey, mbirum siif jigéen, mbirum góor jigéen, mbirum jigéen buy sàkk moroomam, ak mbirum boroom kër boo xam ne dafa am ay jigéen yu muy nekkal te dencu leen, te mu mel ni du sax jublu leen a takk, waaye da leen di day ànd ak ñoom noonu rek, ak rey ak jël nit ci loo xam ne ay mbokkam yëguñu ko. Loolu nag muy ay jikko yu bees yoo xam ne ñu ngi ñu koy jàngal, te loolu dina def effet fekk at yu néew. Waaye ñoom bi ñu duggee ci réew mi te fekk fi buur yi, fekk fi sunuy aada ak sunuy cosaan ak sunu ay waaso, maanaam séeréer, tukulëër, joolaa, nangam ak nangam. Réew yi nga xam ne fekkuñu ñu am aada yu dëgër yoo xam ne ci biir xeet yi dana am kal, mu mel ni diggante séeréer ak tukulëër, wala diggante séeréer ak joolaa, wala diggante pël ak tëgg, wala diggante Jóob ak njaay. Boo demee dëkk yu mel ni Rwanda, gis nga niñ leen feqalee diggante Hutu yi ak Tutsi yi. Boo demee Zaïre, boo demee yeneen dëkk yu baree bari, noonu lañ leen feqalee ba taal leen. Bi ñu xeexee ba néew doole, nu door leen a jëfandikoo na mu leen soobee, nga xam ne yàquñu ca ngànnaay yu bari, ñàkkuñu ca ay xeexkat yu bari. Boo demee Bénin, dañoo jël ka nga xam ne moo gënoon a juboo diku ak buur ba fa nekkoon ci yooyu jamono, ñu fal ko, dooleel ko, bundu xataal buur ba ba mujj ko génnee réew ma yóbbu ko. Bi ñu ñëwee Sénégal nag, xeex nañu ak buur yi, waaye tamit dugg nañu ci biir këru diine yi, ndax xeex nañu ak Cheikh Umarul Fuutiyu ba Yàlla nëbbu ko ci baatin, jotuñu ca moom. Waaye xeex nañu ak Sëriñ Tuuba, xeex nañu lislaam xeexin wu gën a yeewu, jël ay ngànnaay, ndax ñoom jël nañu sëriñ bi yóbbu ko ngir sànki ko, te mu bokkoon ci tabixaam ak na mu waroon a liggéeyalee boroomam, loolu bokk ci mission mu dem ñëw. Waaye dañu daan def, dañuy jël ay lettre di ko bind, di ko binduloo ay nit ci arab, di ko di wax ne lettre bi Sëriñ Tuubaa moonu ko bind, wala ñu jël ay nit binduloo leen ay lettre ci arab di wax ne lettre bi Seydil Hadji Malick moo ñu ko bind, wala keneen ci kilifa yi diine yi nga xam ne ñoo nekkoon ci réew mi ci yooyu jamono. Ñu ci daan wane ne kilifa diine sàngam ànd na ak nun ci ni nuy doxalee ak lépp lu ñu dogal ak lépp lu ñu tëral, wane ne kilifa diine sàngam, képp koo xam ne àndul ak ñun, na nga jàpp ne moom sa diggante ak moom dog na, wala di bind mbind yoo xam ne dafay suufeel diine, di wane ne moom nangul gi mu nangul tubaab bi moo ëpp doole sax nangu gi mu nangul boroomam.
Ba lu bari ci loolu nekk ay rapport yoo xam ne yenn yi ñuy wax ay commandant Leclerc, ñenn ñi ñuy wax Paul Marty, nangam ak nangam, yi ñuy wax naan William Ponty moo ko bind, ak gouverneur général yu kenn xamul. Ndeke dara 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 du ci dëgg. Waaye lan ci jublu woon mooy jaxase turuq yi. Te loolu mi ngi am effet ba fii may wax ak yow. Am na ñoo xam ne ndekete ñi ngi bañ Sëriñ Tuubaa bañ boo xam ne boo waxee rek ñu dem génne benn rapport wala benn lettre boo xam ne dañuy wax ne ki bind araf yi mi ngi tudd Ahmadou Bamba, di ca wax di tagg tubaab bi tagg boo xam ne ndekete dara du ci dëgg. Wala ñu bind ab lettre boo xam ne day mel ni Alxaaji Malik mooy luñtu mbiru Sëñ Tuubaa ak di ko gën a jaxase ak tubaab bi. Nun ay jullit lañu, ñii ay murit lañu, ñii ay Tiijaan lañu, ñii ay xaadir lañu. Waaw, xanaa murit li ko Sëriñ Tuubaa wax ci Alxaaji Malik moom lay jàpp. Sëriñ Tuubaa nee na Alxaaji Malik mbokkam la ci pas-pas ak ci deret te réeroowuñu benn yoon. Alxaaji Malik nee na ku ne xam nga ci sa bopp looy réccu ba mu des Sëriñ Tuubaa. Wax na ne képp ku yëkkati baat bu ñaaw teg ko Sëriñ Tuubaa bokkuloo ci moom. Ñun xanaa bundee ay jullit loolu la ñuy gëm. Du ñu gëm li nu tubaab bi wax ci Seydil Xaaji Malik, du ñu gëm li ñu tubaab bi wax ci Sëriñ Tuubaa. Li ñu Sëñ Tuubaa wax ci Seydil Xaaji Malik la ñuy gëm, li ñu Seydil Xaaji Malik wax ci Sëñ Tuubaa moom la ñu gëm. Li ñuy gëmit mooy pas-pas bi Sëriñ Tuubaa demee ci géej gi ba dellu si ak jàmm te làggiwul. Xam nga am na ku wax ne dinaa génnee sax rapport bu sëñ bu tubaab bi di wane maajloo gi mu doon maajloo Sëñ Tuubaa ak dóor yi mu ko doon dóor. Sëriñ bi ëndaalewul lëgët. Sëriñ Tuubaa yaram wee gënoon a rafet ci taar yu nit mën a misaal. Boo bëggee xam loolu, xoolal yaramu Cheikh Abdul Ahad Mbàkke ba ñu lay ba kukk ak leer ga. Xoolal yaramu Seydina Cheikh Saalix Mbàkke, xoolal yaramu Cheikh Mouhamadou Fadal, xoolal yaramu Cheikh Mouhamadul Mourtada. Ñooñu seen wayjur amul lëgët. Cheikh Mouhamadou Mourtada dem na ba Amérique, foo xam ne benn musée la woon, photo Serigne Touba nekkoon fa, ñuy wax ne kii dañ ko déporté woon te ci déportation ba ca la faatoo. Cheikh Mouhamadou Mourtada dem fa ci jëmmi boppam ne leen loolu amul, ndax man mii doomam laa, te gannaaw déportation boobu laa juddu. Génnee carte d'identité am jox leen ko, ñu door a changer intitulé bi ñu defoon ci photo Serigne Touba bi. Ay waay jullit yi, bu leen déglu wax yéefar ci seen mbokkum jullit, bu leen nangoo xam xam-xamu yéefar ci seen mbokkum jullit. Te tubaab dafa bon de. Sëriñ Tuubaa li mu ne tubaab doy na jaamu Yàlla, bañ tubaab doy na jaamu Yàlla, lii firnde bu leer la ci. Gis nga ces rapports des colons là, ay diw fii laa jaar ak moom, ay diw lii laa ko def, diw lii, dañuy fen rek. Tubaab ba dàqa fen ku Yàlla bind, tubaab ba gën a bon, tubaab ba gën a mën a liggéey lu bon loo xam ne leer na ko ne fii 50 at wala 60 at liggéey boobu dina jàpp. Jullit daal du bañ mbokkum jullitam, jullit daal du bañ moroomum jullitam. Benn tijaan mënta bañal Seydil Xaaji Malik Sëriñ Tuubaa ba mu jaral ko dara, wala ba mu feeñal dara ci moom, wala ba mu yokk ko dara. Benn murit mënta bañal Sëriñ Tuubaa kenn koo xam ne bokk na ci lislaam ba mu neex Sëriñ Tuubaa. Moom ndigalam moom murit bi mooy bu mu noonoo kenn kuy wax ashhadu an laa ilaha illa Allah. Loolu nañ ko gën a fàttaliku. Gis nga, maa ngi koy wax di ko répéter, tubaab yi balaa noppi ci ñun, on sera de véritables abrutis. On sera prêt à tuer nos propres frères, à violer nos propres sœurs, à tuer nos propres frères musulmans pour un rien du tout. Parce que ñoom loolu la ñuy def. Dañuy ñoom ci brain bi la ñuy commencer jëm ci tànk yi. Balaa ngay attana jël jaasi di gor sa mboroomu jullit, fekk na tubaab bi liggéey na ci yow boo loo xam ne booy gor jullit ba sax doo ko tey. Américains yi def nañ fi ay rapport yu leer nañ wane ne Saddam Hussein yor na ay armes de destruction massive.
Toj nañu Irak, rey Saddam Hussein, génnewuñ fa sax maq doom. Ak leneen ak leneen. Bis bu set ngeen gis loo xam ne leer na leen ne tubaab yi mën nañoo tabax immeuble yi fenn ngir tasaare jullit ñi, yàq seen pas-pas, yàq seen diggante. Sénégal, moytu leen bu baax. Ay man ci maa ngi door a comprendre léeg-léeg nga gis ak murit bu naan tijaan bi waaye bu leen ñu wax loo, wala tijaan bu naan murit bi waaye bu leen ñu wax loo. Liñ leen li ngeen xam ne li ngeen jàpp ne xam-xam la, xamal ko Alxaaji Maalik wala xamal ko Sëñ Tuubaa, lépp ay fen la. Ñooñu lañu xamalante te séq ko ca kaw lañu ko wax. Rapport yi tubaab yi ak document yu màgget yeeg këyit yeeg feuille yu ñaaw yooyu ngeen denc, lépp dara du ci dëgg, lépp ay fen la. Tubaab bi bu mënoon dara ci Sëñ Tuubaa, billaahi wal kitaab bi néewam lay kon Gabon lañ koy suuli. Xanaa seetluwu leen ni mu def Béhanzin, da ko convoqué mu ñëw, mu jàpp ne da koy yóbbu France, mu yóbbu ko Antilles, mu koy yelwaan di ko saraxu di ko jooy suba ngoon guddeeg bëccëg ngir ñibbisi, mu yóbbu ko Algérie, mu dee mu suul ko Algérie. Tubaab bi bu mënaloon dara Sëriñ Tuubaa, bu mënoon a damm xat ci jëmmi Sëriñ Tuubaa, wallaahi kuy murit Gabon ngay siyaare ji wala ngay siyaare ji Gànnaar. Sëriñ Tuubaa njaareem la noppaloo en 1927, ñu denc ko Tuubaa. Sëriñ Tuubaa yaram wi amul benn léget. Sëriñ Tuubaa amul wenn këyitam wu réer ci àll bi. Wàccul dàll Gabon, demuñu Gabon ba léegi fekk fa loo xam ne dañ ne sëñ bi da ko fee fàtte woon bi mu fiy jóge di ñibbi. Ñibbiwul sax ñibbi ku yàkkamti koo xam ni da ngay naan ah bagage yi daal daf may diisal. Keroog biñ ko indee waaxu Moussa Siri wàccee ko, sëriñ bi wàccul de, dafa toog ci gaal gi woote ñu ñëw, mu ne leen balaa maa jóge fii liggéey bi ma doon liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ak sunu borom subhaanahu wa taala wàcc. Dañoo wàccee gaal yi, wàccee xasida yi, wàccee lépp, sëriñ bi door a wàcc. Te bi mu wàccee dafa yëkkati ñaari loxoom ca kaw, ñëpp yuuxu. Kooku c'est un signe de victoire. Def liggéeyee leen seen xel te bàyyi manipuler bi ñu leen di manipuler ngeen koy doxe. Vous allez être des abrutis tout simplement. Réfléchissez et évitez de gober tout ce qu'on vous donne. Dara yi àddina jaru ko. Gis nga tey jii bu wóoroon tubaab yi ne saa bu xalifa yi tu Sénégal yépp xëyee jokkoo ci buum wala sax def téléconférence, léegi nga gis ñu créer leneen. Bañ jullit ñi bennoo, bañ réew mi am jàmm ba luñ ci bëgg a liggéey mën ko cee liggéey. Buñ ko bëggoon a taal suba taal ko. Loolu yàgg na fi. Seyid Cheikh Tidiane Sy taxaw na fii wax ne am na ku ñëw ci moom ne ko dañoo bëgg nga liggéey ci murid yi ak tijaan yi xeex. Mu toppalu kooku, ndekete dem na Tuubaa, te dem na ba ci njiitum réew mi xamal ko ne ko bu réew mi tàkkee ci diggante murit ak tijaan dana takk ci diggante jullit ak catholique, dana yàqu yaxeet. Nanu gën a fegu, fekk sunuy kër, fekk sunuy njaboot, te tàmbale ko ci fekk sunu xel. Xel yii daal ñu ñu jox du pour tëj ko rek, lu ñu liir rek gëm loolu. Nit day xalaat. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.